إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Amul lum lekk, mu tumuranke lool ba nga xam ne daf daan jël ay doj def ci ay baljatam takku ko. Ñu ne ñu toog ba ci kanam Sayyidatuna Aïsa radiyallahu taala anhu moo ko fàttalil aay bii, ne ko kanaa du yow la Yàlla di waxal ci Alquran, muy inna fatahnaa laka fatahan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min sanbika wa ma taaqara wa yutima nihmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Mu mel ni mbubb mii kenn la ko Yàlla mosa solal te dootul ko solalati keneen, muy yenentu bi. Muy hubbi nañ la hubbi gu leer naññi, jéggal nañ la bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Ba pare wax ko ne ko xiwal yi nga xam ne moom la nit ñi bëgg ci yow lañ ko mottali. Ne ko jubal nañ la jub goo xam ne jub dootut, dëng dootut ci toppati, te dimbale nañ la ndimbal lu rëy. Ñu ne yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax sayyidatuna Aïsa ne ko afala uhibbu an akuna abdan sakuran, ndax bu ma Yàlla defalee xiwal yi yëpp du ma bëgg a nekk jaamam boo xam ne bu koy sant laay doon. Kon sant lu am solo la. Boo demee ci Alquran da nga fekk sun borom tabaraka wa taala di wax luy sant nag, wa amma bi nihmati rabbika fa hadisa, mooy nit ki bu la Yàlla defalee xewal nga di ko waxtaanee, loolu mooy sant. Yenentu bi ne man anxamallaahu alayhi nihmatan fa inna Allaha yuhibu an yara asra nihmatihi ala xalqihi. Nee na Yàlla bu xiwalee jaamam, nee na Yàlla ci boppam dafa bëgg jaam bi wane jeexintali xiwal yi ci mbindeef yi. Kon loolu la ñuy sante. Ba pare wax ne ajaban lil mumini laa yuqda allahu lahu qadaan ila kaana xayran lahu, inna asabadu saraahu fa sakara kaana lahu xayran, wa inna asabadu daraahu fa sabara kaana lahu xayran. Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne kéemtaan ñeel na jullit, Yàlla du dogal dara lu dul ba ab yiw lay doon ci moom. Bu dee xiwal la mu sant am yiw, bu dee musiba la mu muñ am yiw. Mu mel ni ñaar yii di xiwal ak lor du bàyyeekoo ci ku Yàlla bind, loolu ci Yàlla dong lay bàyyeekoo. Sëñ Tuubaa wax na ko annafu wa durru min arrahman laysa min al bidaani wa suudaan. Njëriñ ak lor du bàyyeekoo ci ku dul Yàlla, du bàyyeekoo ci ku baax, du bàyyeekoo ci ku bon, du bàyyeekoo ci soppe, du bàyyeekoo ci xarit. Moom nag dafa wax ne fal manhu wal ihtaau la min siwaak. Nee na lii di xañe ak joxe, nee na du bàyyeekoo ci ku dul Yàlla. Moom Sëñ Tuubaa mu ne yaa rabbi in ahtaytani fa sukkuru wa in manahta faridan wa sabru. Man de Yàlla boo ma joxee ma sant la, boo ma xañee ma gërëm la, ba pare door a muñ. Sant nag boo demee ci borom xam-xam yi yaatal nañ ko, waaye bu ñu ci indee ñaari baat mu yóbbaale li ci des lépp. Borom xam-xam yi dañoo wax ne fa inna sukkuru kama yakunu bi qalbi wa lisaani yakunu bi jamil arkaan. Nee na sant xool da koy def, làmmiñ da ko def, waaye nee na mboolem cëri doomu aadama yi da koy def. Te loolu Imaamul Junaydi yu radiyallahu taala anhu indi na ci ay dalil. Dafa wax ne ba muy toll ci 7 at dafay doxantu ci mbedd yi, dajeeg mbooloo mu bari ñuy waxante ci wàllum sant. Ba Imaamul Junaydi yu ñëwee ba yegg ca ñoom, fa xaala lii yaa xullaamu maa sukkuru. Ñu ne waaw ndaw li, ana lan mooy sant? Mu ne fa qultu an laa yaxsiya Allaha bi nihmatihi. Sant mooy nit ki bañ a mooy Yàlla ci xéwal yi ko Yàlla jox. Kon xéwal ñaar dong la man, mooy sant Yàlla mbaa mooy Yàlla. Te Yonent bi waxoon na ne at tuaddisu bi nihmatillahi sukrun wa tarkuha kufrun. Waxtaanee xéwal yi la Yàlla defal mooy sant, ñàkk gee waxtaanee gi mooy weddi. Mu mel ni dama wax ne wàccuwaayu ndaw ci réew mooy thème bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee. Ma wax ne danañu ko wutal nag ay sanat ak i marjihan, mooy foo xam ne fa la ñuy wéeru ak foo xam ne fa la ñuy dellu. Bu may waxee nag li gën a sëri ci ay dalil mooy jël ci yenentu yi jiitu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yi digg doomu mooy jël ci Seydina Muhammad ak sahabaam yi, yi gën a gàtt nag mooy jël ci awliyaa yi, te mooy borom xam-xam yooyu. Incha Allah thème boobu la ñu bëgg a waxtaanee. Mu mel ni bu ñu jëlee yenentu Yàlla Suleymaan ibnu Daawuda alayhi salaam, mel na ni thème bi ñu bëgg a waxtaanee ndaw li dana mën a jëriñu moom ci waxtaan wi. Suleymaan baayam Daawuda amoon na 19 doom, waaye moom la ci Yàlla def mu nekk yenentu. Yàlla may ko xam-xam bu rëy, boolente ko xikam, may ko nguur gu rëy rëy rëy. Ba borom xam-xam yi dañoo wax ne moo gën a rëy Daawuda nguur, waaye Daawuda moo ko gën a tar jaamu Yàlla. Yenentu Yàlla Suleymaan wax nañ ne ba muy am 13 at La Yàlla gàll ci kawam responsabilité nguur gu ànd ak i atte. Kon kooku ye teel naa yenu responsabilité yu diis, te booba tout tànk la. Ñii ne nguuram gi ab digg la yem, waaye boo demee ci li gën a lëng ci borom xam-xam yi, ñoom dañoo wax ne malakul ardi kullaha, dañoo wax ne suuf si yëpp moom la Suleymaan yilifoon. Man ci ñi gëm ne suuf si yëpp la yilifoon, man ci laa bokk, ndax jëlee nañ ci benn borom xam-xam bu ñuy wax Mujaahid, mu jëlee ci Ibnu Abbas, Ibnu Abbas jëlee ci Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne malakul ardi arbahatun muminatun wa kafirat, fa amal muminaat nag fa Suleymaanu wa Sul Qarnayni ak Namruus ak Buxtu Nasar. Kon Suleymaan bokk na ci ñi gënoon a rëy nguur, te ba ko Yàlla di jox responsabilité nguur yooyu, booba mu ngi toll ci 13 at. Kon ndaw li war a mën a dem ba am lu mat ay 40 at, jàpp ne warul jëriñ am réewam dara, kooku moom danañ ko dindil ne ko loolu du lu war a mën a nekk, te bu mu ko def ci xelam. Suleymaan, Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo jël xam-xam jox ko ko moom ak baayam Daawuda. Wala qad aataynaa Daawuda wa Suleymaana xelman wa qaala alhamdulillahi lasi faddalana ala kasirin min ibadihi almuminin. Nee na Yàlla moo ne jox naa Suleymaan ak Daawuda xam-xam, waaye xam-xam boobu ñoom puukaree wuñu ko, dañoo wëlbati ko ñoom ñaar ñëpp sante Yàlla ci gënal gim leen gënal ci jaamam ñi, ci jullit yi lu bari. Bokk na ci nguuram goog nga xam ne génn nguur gënu koo rëy. Boo delloo ci Alquran, ba ay tolof tolof dalee ci kawam bu muy tuubal sun borom, Suleymaan daf ne wala qad fatana Suleymaana wa alqayna ala kursi jasadan suma annaaba rabbi xfir lii wa abli mulkan laa yambaqi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Dana Yàlla na nga ma jéggal gannaaw ba nga ma mayee nguur goo xam ne kenn dootul ko amati. Kon Suleymaan nguur gu rëy la ko Yàlla joxoon. Boo demee ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Kahbul Ahbar, dane kaana xaashian mutawaadihan. Nee na Suleymaan ku ragaloon Yàlla la, ku daan toroxlu la. Bokk na ci yu xaalitul masaakin wa yu jaalisuhum, daf daan seet ñi gën a néew doole, mu dugg ci seen biir ne leen miskin a ngi nii bu toog ci ay miskin. Kon loolu dafay signé fii ne Suleymaan xam-xam bi ko Yàlla joxoon ak nguur gi yëpp daf koo jëndee woon ak toroxlu. Te moo ne ñaari toroxlu yëpp la boole, muy toroxlu xol ak toroxlu jëmm. Mu mel ni xaasiyan waxtu wu ñu ko waxee rek dafa mel ni xol lay junji. Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko ca Sindiidi: inni sa'altuka xalban xaasiyan mutawaadihan wa ilman kasiran nafiyallah. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga may ñu xol bu la ragal boo xam ne dafa ànd ak cër yu lay topp. Te ba muy ñaan ca Matlabul Fawzayni it loolu la waxoon: waj sub xulóobanaa mahal jawaarihi lil birri wa taqwa bi jaahi naasi. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga ñoddi sunuy xol mu ànd ak sunuy cër jëm ci mbaax ak ragal Yàlla ci daraja Yenent bi. Ne adduhooka an tajhalu daara tuqaa wal xelmi wa diini wa daaral ittiqaa. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga defal ñu dëkkub ragal Yàlla ak xam-xam ak diina ak womatu jëm ci sunu borom. Suleymaan nit ku teel a bari xam-xam la, doon nit ku teel a sàmm. Waajuram ba muy doon xale la waajuram daan bari lu muy diisoog moom ci wàllum xam-xam. Ndax Suleymaan dafa tëba tëb rek dajale xam-xam bu bari? Déedéet. Yàlla dafa jël ñett gàll ci kanam Suleymaan, muy alal ak nguur ak xam-xam. Suleymaan teggi alal, teggi nguur, dëgmal xam-xam, Yàlla jël nguur may ko ko. Muy baynal maali wal mulki wal xelmi faxtaara xelmu fa uutiyal mulk wal maal. Te moo ne nguur gi Yàlla may ko ko ak alal ji, Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam yenentu yi danañu dugg aljana ba am lu mat 50 at, Suleymaan door a dugg aljana ci sababu nguur gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Te du alal ju lewut, alal la ju lew joo xam ne Yàllaa ko yëkkati may ko ko. Bu ko defee kon doom aadama bi bu bëggee wërsëg na ko sàkku ci sun borom. Benn woykatub arab doon na ko wax, nee na booy sàkku wërsëg na nga ko sàkk ci Yàlla, ndax fa inna risquka baynal kaafi wa nuun. Nee na sa wërsëg mu ngi nekk ci diggante kon fa yëkkoon. Nee na na nga doyloo Yàlla wëlis aduna, comme nu buur bi doyloo nguuram ak aduna wëlis diina. Buur bi ñaari yitt yi rek la am, mooy nguur ak alal. Bu laajee jël sa bakkan mu jël ko ngir nguuram continuer, ak lum laaj rek mu def ko. Bu ñu jógee ko ci yenentu Yàlla Suleymaan, ci at yu ndaw yii mu am Yàlla jël responsabilité yu rëy yi teg ko ci kawam, dañuy jàll ci beneen yenentu, muy yenentu Yàlla Suleymaan, yenentu Yàlla Yusufa alayhi salaam. Moom itam dafa bokk ci yenent yi teel a yenu responsabilité, ak bokk ci yenent yi dund ay tolof tolof yu bari. Xam ngeen ne kera ba mu feeñee jamono doon ab yenentu, daraja yenentu bi nekk ci moom, waajur wi di xool lool, ay mbokkam giseewuñu noonu.
Ñoom la ñu jàppoon mooy dañoo jàpp ne seen baay daf leen di gënale ci kanamam. Amatuñu jàmm nag ngir ne bala ñooy am jàmm rek dañoo jël Yuusufa alayhi salaam sànk ko. Topp seen baay naan na leen ko jox ñu yóbbu ko ci àll bi, bu ñu ko bàyyee fii dafay doon nit ku yambar. Ci pexe moom ñu di ko lal ba seen baay di lay ba ne damay ragal bu ngeen ko yóbboo ci àll bi till yi lekk ko. Ñu yóbbu ko ci àll bi nag far jël pexe mi seen baay laloon far dugal ko ca, mooy daal di ko futti ba mu set ñu sànni ko ca teen ba. Ba ñu ñëwee wax seen baay ne ko till ga moo ko lekk. Waaye boo demee ci borom xam-xam yi dañoo wax ne ba leen seen baay di tontu dafa wax ne leen Yuusufa dee ku lewet la, ndax nit nan lay solee ay yére till gi ñëw fekk ko ci ay yéreem futti yére yi ba mu set mu lekk ko te deful benn réaction. Ba Yàlla dogalee ñu dugal ko ca teen ba, ñu génnee ko ca teen ba jaay ko bañ jënd ko. Mu tàbbi ci loxool buur. Ba mu demee ba am kàttanam, soxna si buur bi di ko sàkku, di sàkku Yuusufa ba Yàlla dogal mu yegg ca néeba, muy fitarndiku di ñëw ba yegg ca bunt ba dajeeg borom këram. Moom mi ko doon fexeel nag moo wutal borom kër gi fi ñu war a def Yuusufa. Mooy xaalat maaja saaw man araada bi ahlika soo ila an yusjana wa asabun alim. Nee na nit koo xam ne da nga koo jël indi ko ci sag njaboot te moom bëggul dara ci sag njaboot lu dul lu ñaaw, kooku dee dara warut ci moom lu dul ñu tëj ko ak it ñu di ko mettital. Ci sabab boobu la ñu ko tëjee ci kaso, mu am fa lu mat 7 at. Nekk ca kaso ga ba Yàlla dogal fa mu doon fa borom xam-xam bu mag di feeñal ay kéemtaan ba wëlbatiku buur ba sàkku mu liggéey ak moom. Ba Yàlla dogal buur ba jógee ko fa mu huutu nguur ga. Nguur ga ba muy tàbbi ci loxool yenentu Yàlla Suley Yuusufa, booba Yuusufa ngi toll ci 33 at. Kon ba léegi da ngay gis ne ndaw li war naa mën a am responsabilité. Yuusufa nag bañ koy joxat lim doon laaj, moom dafa waxoo ne am na xam-xam pour mën a sàmm, am na xam-xam pour développer réew ma. Mu mel ni kon nit ki bala mooy laaj war naa am xam-xam te war naa wóor. Mooy ij al nii ala xasaa'ini lardi inni hafisun alim. Loolu la wax, daf ne na ngeen ma jox magasin yi, am naa xam-xam boo xam ne mën naa ko wëttu, am naa xam-xam boo xam ne mën naa développer réew mi te it wóor naa. Te loola bokk na ci réew mi, dobale na ko, développé na réew mi ci sàmm ak ci mbay, ci commerce, ba waa Misra yëpp nangu ne mosuñoo am buur bu mel ni Yuusufa alayhi salaam. Tàmbalee ko ca gor ña ak jaam ña ak jéebéer yi, ñoom ñëpp dañoo mujj yéemu ci mbiram Yuusufa alayhi salaam, ne tallaahi maa ra'aynaa malakan ajal, nee na mosuñoo gis buur bu màggee nii yenentu Yàlla Yuusufa alayhi salaam. Borom xam-xam yi dañoo wax ne Yuusufa alayhi salaam diiraa bii nguur gi nekk ci loxoom mosula regg. Kon responsabilité nit bu jiitee aw askan loolu la war a njëkk a bàyyi xel. Ba ñim jiite yaan dañ daan toog ba ci kanam ñu naan ko atta juuhu wa bi yadika xasaa'inul ardi, ne ko Yuusufa maa nga seeni sun borom yëpp mu ngi ci sa loxo te dañoo gis ngay xiif rek. Mu ne damay ragal bu ma reggee ma fàtte xiif. Bu ñu jógee ko ci Yuusufa alayhi salaam dañuy dem ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne responsabilité yi gën a rëy moom itam ba mu koy yenut mooy ba muy doon tuu tànk la ko Yàlla tàmbalee tegi ay nattuwaay taxul mu yokkat. Xam ngeen ne mbooleem li ko war a yiir tàmbalee ko ci baayam ak i maamam ak i yaayam yëpp ci at yu niiw la am ñoom ñëpp mu tàqalikook ñoom. Waaye mu yenn woon responsabilité ak njub ba muy am 20 at, mbooleem métier bu nit nangoo liggéey ba mën a moytandiku lekk lu daganut, yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci woon. Daan na sàmm ñu di ko fay, daan na liggéeyaan li ñuy tuddee mine bar mbala li ñuy tuddee mine bar di liggéey ñu di la fay, mbala mbindaan daan na ko def ñu di ko fay. Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy am 20 at si la ko sayyidatuna Xadija gis si wóoram ak jubam mu bëgg a ànd ak moom. Ba muy am 30 at responsabilité yenentu tegoo ci loxoom. Bu ñu jógee ko ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jël sahaba bu mel ni Seydina Omar. Xam ngeen ne ba muy ànd ak yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam li gën a bëri ci ay atam mooy 30 at la am. Maanaam li ma intéressé rek mooy at yu ndaw yi ba pare yenn responsabilité yu rëy ba mën a doxal. Maanaam loolu laa jubli ci ñi may jël ay dalil. Yenentu bi yeneen Seydina Omar ba muy ànd ak yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam li gën a bëri ci ay atam mooy boobu 30 at la am. Boolente kook am xam-xam, jàmbaar, nangoo liggéey. Ba yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne li anna Allaha taala furiqa bihi bayna al haqqi wal baatil wa ahsa bi diinahu. Nee na Yàlla taqale na dëgg ak fen, teddal diina jaaree ko ci Seydina Omar mii.
Te ba ko sëñ Tubaa di tagge ca muqaddamaatul amdaa it loolu la waxoon bihi tasta diinal Mustafa is yu san sawu. Nee na keroog ba Seydina Omar duggee ci diina, booba diina taxawul benn place, tumuraanke nañ bis bu set ñu jàpp ne drapeau bii ñu yore dana daanu ci seen loxo. Keroog ba mu duggee ci diina dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax li ngay woote du dëgg? Mu ne ko ah kay dëgg la. Mu ne ko bis ni ki tey ji làqatu dootul amati, ci digg bi lañ koy génne, nit ñëpp xam ko, kum neex topp ci, kum naqari it nga bañ cee topp, ñun ñu continuer di ci topp. Seydina Omar moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko seedeel ne alxaqu wala yaxkumu ila bil xaqi alxaqu ma al Omar. Nee na dëgg du àtte lu dul dëgg, te nee na dëgg ngi ànd ak Seydina Omar. Bu ñu jógee ko ci Seydina Omar dañuy jël ku mel ni Seydina Aliyun karamallahu wajha. Ba muy ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li gën a bëri ci ay atam mooy 15 at. Te booba mbooleem saxaaba yi bokk na ci ñi ci ëpp xam-xam, mbooleem saxaaba yi bokk na ci ñi ci gën a jàmbaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne aliyun mahal qur'ani wal qur'anu maha aliyin laa yatafaraqani hatta yarda alal hawdi. Nee na alquran mu ngi ànd ak Seydina Aliyin, Seydina Aliyin a ngi ànd ak alquran. Nee na ñoom ñaar duñu tàqalikoo ba keroog Aliyin di delluwaat aljana. Ba ko sëñ Tubaa di tagg ca muqaddamaatul lamdaay dafa waxoon ne lahu sajaatun mahal hirfaan, daf ne Seydina Aliyin jàmbaar la ju xam. Te it ñaar yëpp danaa ko firndeel ndax xaswatul badar booba Seydina Aliyin mu ngi toll ci 27 at. Ñu rey ci yéeféer yi 70 nit, wax nañ ne 29 yëpp Seydina Aliyin moo leen rey. Kon kooku nit ku jàmbaare la. Bokk na ci benn xissa boo xam ne mu ngi dox ci diggante Seydina Omar ak moom. Seydina Omar dafa xëy gis benn waay ne ko kayfa asbahtu? Xaala mu ne asbahtu ahabul fitna. Naka nga xëyee? Mu ne ko damaa xëy rek bëgg fitna. Ne ko bañ dëgg. Nee na ko di dëggal yahood yi ak nasaraan yi, gëm lu ma gisul ba pare di jàng luñ bindut. Seydina Omar daal di yéemu, womaat ko yóbbu ko ci Seydina Aliyin. Ba mu yeggee Seydina Aliyin ne ko wax na dëgg. Ne ko wax na dëgg ndax yuhibul fitna, qaala Allahu taala innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Nee na ko bëgg na alal, bëgg na doom, te ñaari yëpp fitna na. Mu ne ko yukriul aqa, mu ne ko yaxnil mawta wa jaa sakratul mawti bil haqq. Mu ne ko li ma ci jaaxal kay mooy def ne dafa bañ dëgg. Mu ne ko wax na dëgg ndax dee dëgg la te dee bëggul dee. Mu ne ko dëggal yahuud yi ak nasaraan yi. Mu ne ko yahuud yi dañ ne nasaraan yi waxuñ dëgg, nasaraan yi ne yahuud yi waxuñ dëgg, ma dëggal leen ñoom ñaar ñëpp, kenn waxut ci dëgg. Mu ne ko gëm lu mu gisul. Mu ne ko wa yuminu bi maa lam yaraa, mu ne ko yuminu billahi asa wa jalla. Mu ne ko jàng luñ bisul. Mu ne ko yaxni ashahata. Fala Seydina Omar waxee ne ausu billahi min mahdalati waaye la aliyun biha, maa ngi muslu ci réer waaye Seydina Aliyin mi dee réerut. Loolu boo fa jógee koo nga dem ci ku mel ni si Ahmadou Bamba Xaadima Rasul, sunu yaakaar ji, réer moom la gënoon a bañ, bëggoon mu génne ci aw xeetam. Ba bokk na ci wax na ne wa min madarati lahin saddul muridina ani taxalumi, bokk na ci loru iblis dëdduloo gi mu dëdduloo taalibe yi bañ a sàkku xam-xam. Nangu nañ lu ne waaye sàkku xam-xam ak doye dal ko fii mu toll nii moom ëpp na dayo. Te sëñ Tuubaa bokk na ci lim daan dénk taalibe yi mooy wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil hilmi mahal aadaabi. Yéen mbooleem taalibe yi maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam te ànd ko teggin. Teggin googu nag sëñ Tuubaa moo ci rawoon, ku dul moom moo la ci man. Am na benn xista boo xam ne diggante sëriñ Tuubaa la woon ak Xaadima Jaxate Kala ci ne ku ñuy wax Boubacar Fall, benn borom xam-xam bu mag bokkoon ci borom xam-xam yi Murtani yi, ñu koy wax Alhaaji Ibrahima. Alhaaji Ibrahima di waxtaan ci xeeti xam-xam lu yéeme, ñu dem ba ci kanam Maamoor Anta Sali moo njëkk yéemu, wax ne mosumaa gis ku mën a mokkale nii ku dul Cheikh Omar Foutiyou. Xaadima Jaxate Kala ne ko kii de li muy wax ëpp naa ñàkk bind. Mu ne Ahmadou Bamba de mën na ko bind. Ñu ne Xaadima Jaxate Kala ne gees benn xat daal di ko puus sëñ Tubaa ne ko bindal, sat ko nga bind. Sëriñ Tubaa ŋàbb bu bant bi ñëw ba yegg ci noppi Xaadima Jaxate Kala ci yar bi mu amoon, ne ko bu ma ci amee ndigal mu wuti beneen bant bu bokkul ak bii, ndax bant yooyu laa gën a mën a bindee ci bant yi. Mu génn ba mu demee Maamoor Anta Sali ne ko lu mu wax? Mu ne ko daf ne dafay wuti beneen bant ndax bant yooyu la mën a bindee. Mu ne ko xatub jàmbur bii nga xam ne moomoo ko dee moom la ñemee wut a sat. Kon gis nga ko ni mu amee woon yar. Ñaare fu mu àndoon ak Maamoor Anta Sali bu ñu demee, bu dee néeg la du nekk ca biir néeg ba, ca biti lay toog. Bu fekkee am na ngànt lu war a dugg ca néeg ba, bu duggee ca néeg ba bu ñu lalee tàppe sax dafay lalli tàppe bi toog ci suuf. Kon ku am ku mel noonu ci wàllum yar, tàggat ci njaboot gi, dugal leen ci xam-xam ak ci yar. Bokk na ci Alaaji Ibrahima mii may wax, am na beneen yoon boo xam ne Maamoor Anta Sali nekk fi mu del si waat.
Ba mu ñëwee booba ba muy jommal baayam yi, booba Alaaji Ibrahima mii daf daan tux. Mu jigi mu del ci waat toog ak Sëriñ Tubaa ba ci kanam, mu génnee gën tuxu gi, jël pon mu bari def ci. Ba mu toogee ba ci kanam, mu ne Sëñ Tubaa: "Loo wax ci lii?" Sëñ Tubaa ne ko: "Ifal laa tasal, yow kay defar rek te bul laaj." Mu ne ko: "Fala budda kay, ndax min kasratil ixtilaaf." Mu ne ko: "Manuma ñàkk laaj ndax bëri gu mu bëri wutee baynal xalaal wa xaraam, ñii ne dafa dagan, ñii ne dafa xaraam." Sëñ Tubaa ne ko: "Kon yow mel na ni am nga ci ak lënt." Mu ne ko: "Am naa ci ak lënt." Mu ne ko: "Ndax jàng nga téeréeb Abdourahman bi tudd Laxdari yu?" Mu ne ko: "Jàng naa ko." Mu ne ko: "Lan la wax ci mukallaf an yafala fii lan atta yahkumu hukmallaahi? Mukallaf muy jëf-jëf joo xamul, xam ne xamul lu ko ci yàllay àtte." Kere lañ wax ne la Alaaji Ibrahima wàqi ba mu sóot, mu jël gënn gi dugal ci ne taraktuhu lillaahi. Mu doonoon nit koo xam ne ku sàmm la woon. Ala Sarif Alhaaji Ibrahima moom wax nañ ne maara ay naa bi ahlil Misra wala bi ahlil Iraq wala bi ahli Sham. Nee na mosuñoo gis si waa Misra ak waa Iraq ak waa Saam ak waa Hijaas ak waa Hind ak waa Maghrib ku mel ni si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Boo demee ci benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Muhammadu Ibnul Baaba Ibnu Sharif, daf noon fawqal anaama mujaadatan wa wilaayatan wa hidayatan wa hibadatan rahman. Mu ne Sëñ Tubaa fiitee na ko mbindee fii ci tabe ak ci wilaaya ak ci njub ak ci jaamu Yàlla. Moo ne wilaaya googu ak njub googu ak tabe googu, loolu la woo taalibe yi. Bokk na ci téere bi mu njëkk bind, nga xam ne ci ndaw yi la ko jëmee. Lim leen wax mooy daf ne: "Yaa ayuha sibyaan laa tastaqilu anil huda wa bil hulumi saxilu." Yéen ndaw yi, bu leen soxlawoo lu dul xam-xam, na ngeen soxlawoo xam-xam. Tàmbalee ko ci li ngeen di soxlawoo ci xam-xam, ngeen fexe ba jéem koo wëttu. Tàmbalee ko ci ba ca gën ci xam-xam yi ñuy wëttu mooy Alquran, teg ci hadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ngeen ko wëttee, ngeen di ko jàng, ngeen di moytandiku jotaay yi nga xam ne jotaay yu texe di Yàlla. Tey nga teew ci jàng yi, bu subaa nga teew ci ndagal yi, bu subaa nga teew ci làmb ji. Alquran nee na: "Maa jaxalallahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi." Yàlla defalu doomu aadama bi ñaari xol, bii di bëgg lu baax, bii di bëgg lu bon. Doomu aadama bi benn xol lay am, bu ci jaxasee bëgg lu baax ak lu ban, kon muzabzabina bayna salika, la ilaha ulaai wa la ilaha ulaai. Bu boobaa dafay dellu mu doon naafeq. Loolu nañu ko moytandiku bu baax. Tant bii li fi nekk ci mbooloo ci dëkk bi, bu fekkoon ne tey ndaga la, kenn ku ci ne danaan ma xajal ma ma xool. Kon gis nañ ne responsabilité yi ci wàllum lislaam des na ci nit ñi. Fii waa dëkk bi kese xajuñu ci tànt bi, bu ñu génnoon ci tànt bi du ñu xaj ci tànt bi. Waaye tumurànke gi nit ñi tumurànke ci gërëm lu baax ak fonk ko, lenn lu ñu ne ñu def ko coono. Ba melee ni nit ñi amuñu fu ñu wéeru nag, Sëñ Tuubaa moom daf leen wutal wéeruwaay. Daf ne: "Wala simoo man laa yasaalu abida li rabbi ilahu daawu xaida." Nee na na ngeen taqoo man mii nga xam ne mosuma dëñ di womate jëmee ci njub. Doomu aadama bi bu doonee ndaw, na jël ndawam yëpp dëgmal ak njub. Sëñ Tuubaa nee na: "Fa kullu man baadara waxta siqari ilal hudaaw asra waxtal kibar." Ku gaawee sa waxtu ndaw jëmee ko ci njub, boo màggee da nga noppalu. Jàmm nit ñi mënuñu koo am te teguwuñu ci njub. Wasalaamu ala mani tabal hudaa. Jàmm ku ko bëgg da ngay tegu ci njub. Te loolu benn borom xam-xam bu mag nettali na ko, nee na: "Xawaamu dunya bi arbahatil asiya." Nee na doomu aadama yi seen dund mu ngi saxee ci ñeenti yëf: bi hilmil hulamaa wa bi hadilil umaraa wa bi saqaawatil axniyaa wa bi duhaayil fuqaraa. Mooy ci xam-xami borom xam-xam yi si la ñuy tabaxee aduna, nit ñi mën a am dund ko tranquille, ak ci màndug buur yi, ak ci tabee borom alal yi, ak ci ñaani way ñàkk yi. Mu ne bu taxutoo nag borom xam-xam yi, nee na konoon ñu réer, danañu alaku. Mu ne bu taxutoo na buur yi mànd yi, konoon nit ñi dañuy lekkante comme ni rab yi di def ci àll bi, ku sa morom doole rek dal ci sa kaw. Kon doomu aadama, àdduna bu nit ñi bëggee dund dund gu tranquille, dañuy womatu jëmee ci njëb. Mu mel ni soxorante bi ak añaanante bi tax na nit ñi mënatuñoo am jàmm. Kenn ku ci ne jàpp nga ne sa morom moo la mën a teree dem fi nga bëgg a jëm. Du noonu. Sëñ Tuubaa dafa wax ne: "Li annahu jafa saakal xalama bi kulli shay'in kaa'in wa xasama." Nee na Yàlla xalimaam gi noppi na ci yii. Wa faraqal mawla min arbahi ajal wa xuluqin risqin wa xalqin qul ajal. Nee na doomu aadama bi li mu war a dund ci at, Yàlla pare na ci, amul benn pexe bu mën a def ba weesu ko. Nee na ni ko Yàlla bindee, mu xees mbala mu ñuul, pare na ci, noonu la ko Yàlla bindee. Doomu aadama bi dafa rafet mbala dafa ñaaw, doomu aadama bi lii la war a am ci wërsëg. Sëñ Tuubaa nee na loolu Yàlla noppi na ci. Fa kullu man talaba maa lam yuxlaqi nag taxiba tuula dahri lam yurtaqi. Nee na képp koo xam ne yaa ngi sàkku loo xam ne Yàlla bindu ko ci yow, nee na diirub jamono da ngay sonn te Yàlla du la wërsëgal.
Wa kullu ma asaabana lam yukuni yuridu an yuxti ana fi saman. Nee na lépp loo xam ne da ngaa dajeeg moom ci aduna, nee na Yàlla nammutoon nga bañ a dajeeg moom. Wa kullu ma axta ana lam yakuni yuridu an yusibana min mahan. Nee na lépp lu la teggi ci àdduna rek, nee na lii Yàlla namuloon nga dajeeg moom. Kon doomu aadama bi ak wërsëg warul koo womat bu yóbbu ko ci tere koo jaamu Yàlla, bu ëllëgee toroxtànd rek la koy jural. Laa tastaqil bi risqi doona Taaha fa tuhrimu raahata wa saafa. Bu leen soxlawu wërsëg ba mu tere leen naa topp Yàlla, dana leen xañ naflaayu aduna, bu ëllëgee yowmal qiyaam du ngeen texee. Nee na aleykum bi ilmi wal hayaai wa sukuri wa ixlaasi wa shaqaa'i wa sumti wal hilmi la daa taxalumi wa sabri wal warai wa tafahumi. Nee na maa ngi leen di dénk ngeen wut xam-xam te ànd ak kersa. Maa ngi leen di dénk ngeen di sant Yàlla te sellal. Maa ngi leen di dénk ngeen di tabe. Maa ngi leen di dénk ngeen di noppi te ngeen lewet, rawatina barab yi nga xam ne dañ fay sàkkoo xam-xam, te ngeen sàmm te amuk dégg-dégg. Wajtahidu fi taati Rahman ay su takunu bila udwan. Na ngeen farlu ci topp Yàlla fu ngeen mën a nekk te bañ a noonoo wante. Bu leen bëri lu ngeen di wax, rawatina wax ju amul njëriñ. Bu leen bëri lu ngeen di yaar ndoor, na ngeen moytandiku li nga xam ne dafay jural yàq. Fii ne nii dëkk yëpp jaxasoo nañ, kër yëpp jaxasoo nañ, ndax diw la wax lii, diw la def nii, diw bëggul la, diw daf laa bañ. Sëñ Tuubaa nee na wajtani boo maa yu jibul fasaada, lii waral yàq na ngeen ko moytandiku. Wajtani boo min haysu kuntumu riyaa wal kibra wal hiqda, na ngeen moytandiku ngistal, na ngeen moytandiku rëy, na ngeen moytandiku soxor, te ngeen sàkku leer. Mu ne maa ngi leen di dénk ngeen dëggu te wëkkiilu ci Yàlla te toroxlu te gàtt mébét. Nee na nag fa kasratul ilmi bi xayri adab jaalibatun ila asabi wa tahabi. Nee na bëri xam-xam bu àndul ak yar dafay ñoddi nit ki jëmee ko ci coono ak ci lor. Sëñ Tuubaa bokkoon na ci li doonoon am koomam mooy alquran ak addis. Te mel na ni boo demee ci tànt, boo dee wax aayab alquran bala addis sax, dafay mel ni nit ñi li ñuy bëgg a concentré wu mooy di nettali ay xar baax kese. Te sëñ Tuubaa li mu wax daf ne kanzil kitaabu wal hadis wal adab laa jamu fidatu wala jamu saab. Man samam koom mooy alquran ak hadis yi yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu dul alquran ak hadis yi yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran moo ko féetee kaw. Sëñ Tuubaa womat mbooloo mi jëmee leen ci ak njub moo ko fi taxoon a ñëw. Law xalima naasu maahuna la baadaru ila talabihi walakin lama jahilu talabu xayrihi. Nee na nit ñi bu ñu xamoon lu nekk ci man danañu gaaw ñëw ci man sàkku ko, te mooy ak njub. Nee na turuqu musilatun ilallahi ala hadadil anfasi xalaayiqi, waaye walakin aqraba ilallahi adabu almardiyu. Nee na yoon yi yeggale nit ci Yàlla toll na ni ne bindee fii, waaye nee na ba ca gën a jege suñu borom mooy adabul mardiyu, mooy adabul mardiyu, mooy teggin bi ñuy gërëm, te boobu mooy at tasawufu. Te nee na tasawuf kullu adabun wala adabu nag isaa daqala fi qabi azana wa ahsanuhu. Nee na teggin bu tàbbee ci lu rafet daf koy gën a rafetal. Nee na teggin bu génnee ci lu rafet mu ñaawal ko. Te nee na wal barakatu nag baytun wal adabu baabuha. Nee na teggin néeg la, nee na barke néeg la, teggin mooy buntu ba. Kon nit ñi nañu hu jéem a sàkku xam-xam te ànd koog teggin. Wa huwa allasi jaala husnal adabi yux fi jahalatun wa qub in nasab. Nee na Yàlla def na rafetuk teggin muy nëbbu réeruk askan ak bonuk askan. Te nee na ñi nga xam ne dañoo am xam-xam te yaru, nee na Yàlla defal na leen ak texe goo xam ne ba abadan. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala ba muy toll ci at yu niw, tàmbalee ko ci 20 at, mboolem xeeti xam-xam yi peeg na ko, dajale ko, bind ay téere. Sëñ Tuubaa ba muy wutu Maam Mor Anta Sali booba 30 at la toll, mooy li gën a bari ci ay atam. Kon ñun ñu bëgg a dem ba am lu mat 40 at, manoo wax ne benn néeg bii maa ko tabax, manoo wax ne benn tool bii dara loo xam ne yow daal jéem ngaa pour war a mën a jëriñ sa bopp, waxuma la di jëriñ nit ñi. Loolu nag du responsabilité ab taalibe. Ba sëñ Tuubaa di taalif xasida gii muy ci wàllum tawhid, muy téereb imaamul xasaali bii mu taalifoon tuddee ko Umul Barahin, sëñ Tuubaa taalif ko tuddee ko ma waay bul xuddoos. Booba sëñ Tuubaa ngi doon tu tànk lu ndaw ci kanam Maamoor Anta Sali. Ba ko Maamoor Anta Sali gisee, téere yam daan jàngale yëpp da koo teg, jël téereb si Ahmadou Bamba Xaadima Rasulu bii di ko jàngale. Moo ne yarul woon donge it ñu yaru ci xam-xam kese ñàkk mën a liggéey, déedéet. Borom daaru mi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa wax ne mosuma taqalikoo moom ci ndawam ba ci magam, borom daaru ku ko dàqoon a bay amul, ku ko dàqoon a jaamu Yàlla amul, ku ko ëppoon xam-xam amul. Kon yoon woowu la sëriñ Tuubaa woote ak yar. Bokk na ci keroog ba Maamoor Anta Sali génnee àdduna, sëñ Tuubaa wor ma bi mu wor ma woon Maamoor Anta Sali ba bu toogee ci kaw ci suuf lay toog. Keroog ba Maamoor Anta Sali génnee àdduna la ko gën a wormaal. Keroog ba ñu ko jëlee Mbàkke Kajoor di ko yóbbu deqale, ñu teg ko ci ay gawar, sëñ Tuubaa day dox.
Nit day ñëw ba yegg ci moom gaaral ko aw naaru góor ne ko dama bëggoon nga yéeg ci naaru góor yi, waaye dafay wax ne dox ci samay tànk moom laa gën a taamu ngir wor ma bi mu joxoon Maam Mor Anta Sali. Mu mel ni loolu lu tumuraanke la ci jamono fii mu toll nii. Nit ñi bala ñuy am lu leen gënal mooy seen baay toog ci kaw, ñu toog ci kaw, mbala sax dañuy toog ci kaw, bu seen baay ñëwee bëgg a toog ci kaw du am fu mu toog. Mbala nga dem fekk jotaay boo xam ne mbooloo mi dañuy dajaloo ba pare nga ñëw tas mbooloo mi, loolu bari na ci tànt yi. Mu mel ni loolu bu ñu royoon ku mel ni si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu du am. Kere ba Maam Mor Anta Sali génnee aduna ñu yóbbu ko deqale denc ko ba pare di def cérémonie officielle bi, mbooloo mi yëpp dañoo dajaloo. Ñu ne Ahmadou Bamba Sall ne ana Ahmadou Bamba, mu ne maa ngi nii, mu ne ko jege sil. Mu gis mbooloo mu bari mi te ñoo ko fi jiitu te am na barab yuñ toog, mu toog ca gannaaw mbooloo ma. Mu ne ko jege sil, mu jege si tuuti daal di toog. Mu del la baamtuwaat ko, mu ne ko baax na, maa ngi dégg, maa ngi gis, ngir bañ a jéggi mbooloo mi. Nga xool léegi boo demee ci tànt yi li gën a bari da ngay gis nit koo xam ne mbala juumaa yeeg jàkka yi fu ne lay am bu aji ma jotee. Tooga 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 toog ba nit ñëpp dajaloo ci jàkka yi, ngay xëtt sàppe yi, nit ñi di daanu di puus bank yi, kenn du am jàmm. Mu mel ni ku mel ni si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom lañ yaakaar de dundeewuloon noonu, moom ak yaram yeggoon na ci fu mbooloo mën a toog dafay seet fa mu mën a toog mu toog, la ñuy wax mu di ko dégg. Keroog ba Maam Mor Anta Sali génnee àdduna, mbooloo ma lañ doon waxanteeg moom dañ ko wax ne ko dañoo bëgg a ànd ak yow nag yóbbu la ci Lat Joor. Bu ñu demee nag ñu samp la fa Lat Joor jaale ko Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala xanu ne leen amaa jëmmi jaale Lat Joor Maam Mor Anta Sali loolu day rafetlu naa ko, waaye nag jël ma samp ma fa Lat Joor ma féete fi ko Maam Mor Anta Sali féete woon di ko àtte, loolu moom dafa wax ne wa ama amrul amir fa ana la ashabu ila umaraay, amaa jëmmi dem ci buur bi nag man moom dew ma, ndax xeme mu ma ci àdduna dara, yaakaaruma benn tedd nga boo xam ne du ma ko sàkku ci ko dul suñu borom tabaaraka wa taala. Foofa la Sëñ Tuubaa bindee ñaari xasida, benn bi tudd xaaloo safihun, benn bi tudd xaaloo liir kan. Mu mel ni xasida yooyu jaadu na fii mu toll ni doomi soxna bu ne nga gëstuwaat xasida yooyu, xool taxawaay bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna, ban taxawaay la Sëñ Tuubaa taxawaay. Keroog nee na mbooloo mi wax nañ ko Sëñ Tuubaa ne ko yow de dangaa dof, muy xaaloo safihun li sarfi anum basari wa raxabati ani sawil hisyaani fil basar, ndax gëmm gi ma gëmm sama bët ak sib gi ma sib lu bon tax na mbooloo mi nee na damaa dof. Waxaat nañ ma it ne xaaloo safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safi wa fil kadari, wax nañ ma damaa dof ngir dëgmal gi ma dëgmal sama borom bu neexee ak bu naqadee. Nee na wax nañ ma ne damaa dof ngir bëgg gi ma bëgg Yàlla, du ma tawat sama lor benn mbindeef. Wax nañ ma ne damaa dof ngir ragal gi ma ragal Yàlla, ragaluma benn mbindeef, yaakaaruma benn mbindeef. Beneen xasida gi muy xaaloo li yërkan li awaabi salaatini taxus yawaay sa tux nii ne kulla maayin. Kon wàccuwaay bii la Sëñ Tuubaa amoon te booba fanweeri at la am, moom it ñi ko waroon a yiir yëpp dem nañ. Maam Mor Anta Sali génn na àdduna, waajuram ba muy doon tu tànk la génn, ñi jaayam sëñ bu soobe mu yenu responsabilité yu diis ci réew mi, muy réew mi bañ gi ñu bañ lislaam ak bañ gi ñu bañ lu baax. Kere daf leen wax ne leen fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suradiya xayra hilmi wa diina, man Yàlla doylu na ma te doylu naa ko, lu dul xam-xam ak diina gërëmuma ko, yaa ragaluma yaakaaruma ku dul Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moom laa ragal te yaakaar ko dana ma xiwalal, dana ma musal. Moo ne nekk na fi amul benn arme bu dul Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàmmaarloog ñoo xam ne arme wu ne am nañ ko, bon nañ, soxor nañ, saay-saay nañ, te mënaluñ ko dara. La mu waxoon mooy anni ufawidu ahwaali li man hajjasu han haali an fi hajsal masakin, ndax man danaa jël sama mbir di ko wéet mbindeefam Yàlla moo xam ne mbiri boppam ci kese rek daf cee lottu, may jël sama bopp di ko wéet. Keroog la wax ne aw kayfa yab usini hubbul hutaami ilaa jiwaari madurum rawdu sayatin, naka laay yéenee sama bopp poñe bëgg poñe tam àdduna tax may dem di dëkkaaleeg buur yi nga xam ne seen kër yi mooy tooru dëru seytaane. Sëñ Tuubaa waxut ne du ma ami aajo de, dafay ami aajo comme ni ko ñëpp de amee. Dane in kuntu saa azanin aw kuntu saa watarin daawtu salay ni qabla ra'i wasin, bu ma amee njàqare mbala aajo damay ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras. Kon loolu da ngay danaan signé fii ne kon Sëñ Tuubaa du Yàlla. Lu waxtaan neex neex ak lu nit mën a aalu lu ne sëreelal Yàlla. Yàlla amul ndey amul baay. Lam yalidillaha wa laysa yuladu xalaqa kullu walidin wa ma walada wa huwa al muinu lazi laa say a yuhjisahu wa huwa al mukawinu ma saa ay takwinin. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy xiwalal mbindeef yi, Sëñ Tuubaa nee na lottut ci dara. Lu ko neex mu am, lu ko neexut du am. In saa a tahjila amrin kaana saa ajalin aw saa a tahjiloo yebta ila lañin. Yàlla nag boo ko ñaanee bu ko soobee mu gaawal, bu ko soobee mu yéexal.
Jëm ba heure bu ko soob, bu ko neexee it mu bañ laa may. Kon ñun ay jullit lañ. Dundin wii ab jullit du ko dundee, te mooy fexe ba waxtu wu ne ngay jéem loo xam ne dafay lor sa moromam jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: wala si nafsi bi yadi laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabu ilayhi min nafsi wa mali wa waladi wa naasi ajmain. Daf ne du ngeen nekk jullit lu dul ba lu ngeen bëgg ci seen bopp, bëgg ko ci seen alal, bëgg ko ci seen doom, moom ngeen bëggal nit ñi. Kenn ku bëggal boppam musiba amul, kenn ku bëgg ci alalam musiba amul, ku ko bëgg ci doomam amul. Yonent bi nee na du ngeen doon jullit ba lii ngeen bëggal nit ñi. Kera ba ko Yonent bi waxee, Seydina Omar daf ko wax ne ko: wallahi la anta ahabu ila min kulli zayin ila min nafsi. Daf ko wax ne ko: yow de Seyd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp naflaay yéene nga ko nit ñi, xañ ko sa bopp. Kon ab jullit noonu la war a mel. Dama koy wax toujours, réew moo xam ne boo xooloon population bi, xaaj bi yëpp ay jullit lañ, nga jox nit 5000 jox ko jaasi muy gor ay moromi sénégalais, nga jox nit ki 20,000 dëkkal ko ci appartement, jox ko fetel muy tiire sénégalais yi di rey. Moo tax toujours ngeen dégg ñu naan diw rey nañ ko bitim réew. Rey bi ñuy rey ci réew mi moo gën a ñaaw bi ñu leen di rey bitim réew, te ci réew mi lañ dëkk, te ay moromi sénégalais dong moo leen di ñooy rey seen moromi sénégalais yi ngir dëggal seeni bopp ak seen koom-koom gën a yokku. Tax na toujours ngeen di faagagal ay nit. Ab jullit du rey moromam jullit te tayu ko. Man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fakka annama qatala naasa jamian. Alquran nee na ku rey benn bakkan bala nga yàq suuf si, mu ngi mel ni nit ñëpp nga rey. Ku dundal benn bakkan, mu ngi mel ni suuf si yëpp nga dundal. Moo tax fan yi passé seetaan naa benn vidéo ci benn réew boo xam ne saay-saay ya fa nekk dañ leen di jàpp di leen rey, nit ñi di ko am ñenn ñoo xam ne dañ koy ñaawlu. Boo xoolee at yii ci gannaaw rek, benn xale ak baayam ñu koy wax Mouhamed, mu ngi nekkoon fii Medina Baye, doonoon taalibe Imam Assane Cissé, nekkoon fële ca États-Unis. Bëgg gi ñu bëgg lislaam ak lu baax, ànd ak Imam Assane Cissé ñëw tuxu si fii. Moo ne ay saay-saay dong ñoo leen fekk seen kër, raafal njaboot ga yëpp. Xale bi moo dem banque, ñu topp ko bu guddi jot, ñu rey xale bi, rey baayam. Yaay ji souffrir loolu noonu ba mujj faatu. Ndax ñooñu war na leen a bàyyi ci kaw suuf ñuy dund? Ñooñu kenn waratul leen di bàyyi, famille lépp nga faagaagal leen ngir ne lii alal ji ñoo ko moom. Loolu li feeg réew maa ngi dox ci doxin woowu, réew mi du ñu jëm kanam, dañuy gën a dellu gannaaw. Doomu aadama moom kese mënul dund, kon am réew dañ koy tabax ci ay bànqaas, nit ñi mën a dund dund gu tranquille. Te bi ci jiitu mooy am sécurité. Te nit ñi li ñuy bëgg mooy kenn ku ci ne li la neex nga jàpp ne loolu mooy lu baax. Am na lu la neex te du lu baax. Benn bu ñu ne sécurité lañ bëgg, kenn ku ci ne di kaas nii li fi mag ñi ñu fekkoon moom lañ bëgg a dindi. Màggalu Poroxaan gi passé, déglu naa sëñ Basiru Poroxaan ba muy wax ci discours bi, lan la wax? Nee na liñ doon tawat ci état Sénégal ci takk der, jox nañ ñi lu tolloog 1000 takk der ak 200. Dama ne loolu bu doon ñun ñi ñoo bëgg a nekk sécurité boobu, mënuñu ko. Togg ñam wuñ lekk mën nañ koo defal suñ bopp, mais sécurité loolu état moo am moyen bi, moo am doole bi. Dëkk bu sib sécurité boobu tam mee ne bu tey accident amoon ci kër léegi, bu fa juróomi ni dee, li ñuy njëkk a def mooy woo gendarmerie. Mais lu tax kon nit ñi bëgguñu gendarmerie nekk seen sécurité? Ndañoo bëgg kenn ku ci ne nekk sa sécurité bokk. Yow bu la neexee di tëgg di fecci, bu ko sa morom defee nga wuti kur mbala wuti yet bëgg koo dóor. Nee na lii du lislaam, dug njub. Nit booy xàll aw yoon da nga cay jaar. Lii mooy aduna. Bu ñu continuer ci lii nag, fi muy mujjee mooy nit ñi ci seen jëmi bopp ñooy rayante. Sécurité bi dañ koy teg ci loxol état, état bi sécurité nit ñi. Liñ mënal suñ bopp ñu defal ko, liñ mënoon ñu bàyyee ko état. Fi may daanelee nag mooy si Seydina Ousmane, foofu laay daanele. Mel na ni sëñ Alaaji maa ngi xaababal, li ma indi woon bari na sax, waaye mel na ni li duuf ci nag wi xajut ci cin yi. Seydina Ousmane borom xam-xam la woon bu mag, bu ragaloon Yàlla, bu bari alal, boole woon tabe. Wax nañ ne benn xare ci xare yi ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee na ko waajalal xare bi, Seydina Ousmane keroog jël na lu tollu 12,000 dinaar, 10,000 dinaar ak ñaar, jël ko jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee na ca njëlbeenu guddi ga di ñaanal njéggalal Yàlla Seydina Ousmane ba xaru fajar. Ñun ñu jàpp ne fii mu toll nii lan lañ def ba jàpp ne ñun aljana ñoo ko moom, ba kenn ku ci ne bëgg a nekk ci lu la neex, bu ñu waxee nga ne boo faatoo aljana nga jëm. Seydina Ousmane moo ñu gënoon a jàmbaar foofu junne yoon, ëppoon ñu ngërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gërëm, di ko sàkkul ngërëmal Yàlla, tàmbale ko ca njëlbeenu guddi ga ba xaru fajar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom gërëm na la. Lu ko Yonent bi doon wax: allahumma inni raditu Ousmane farda anu xafarallahu laka ya Ousmane maa qaddamtu wa maa aqartu wa maa asartu wa maa ahlantu huwa kaayinu ila yawmil xiyaamati. Loolu kan moo ko am?
Ousmane tàmbalee tey ba ëllëg yowmal qiyaam, loo defati Yàlla jéggal na la. Lii Seydina Ousmane jaar na fa. Seydina Ousmane dem na Rom, fekk fa benn yahood bu fa am teen di jaay ndox mi, nit ñi sonnal leen lool. Seydina Ousmane jënd teen ba ci 20,000 diinaar maye ko ngir Yàlla. Kere Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko: Ousmane, dundal nga samaw xeet. Ousmane, teral nga samaw xeet. Ñun kenn ku ci ne am na loo xam ne nit ñee ko moom sax, nit a koy téye, nit ñi di dund ay tolof tolof ak i jafe-jafe. Lenn lu ci ne ab forage bu jëm ci dëkk, mbooloo moom ko, kenn jël ko yóbbu ko ci toolam. Dégg nga maam, ay junne yu waroon a defar ay hôpital, ñii di séddoo ay milliards, ñii di séddoo ay suuf soo xam ne ay nit ñoo ko bokk. Maanaam toroxalante bi ñuy toroxalante ci réew mi, ku ko wax ñu ne da nga contre. Te Seydina Ousmane mii wax nañ ne guddi gu jot kaamilu alquran la daan naafale ba pare def safa 8 heures de tëdd, te moo ñu ëpp ngërëm. Seydina Ousmane nag ba muy waaj a faatu, xutba bi mujj a def dane: ayuha nnaasu, inna Allaha innama ahtaakumu dunya li tallubu biha axirata. Nee na àdduna bu ko Yàlla joxee nit, nee na da ko koo jox ngir mu sàkku ci àllaaxira, waaye joxul la ko ngir nga tiine ko. Nee na luy jeex nag jarul nit ki di ko sàkku bam yàqal ko li nga xam ne du jeex te mooy àllaaxira. Allasina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñu ngi ndokkeel bu baax Cheikh Abdou Lahad Xumma ci waxtaan wu kawe wi. Balaa loolu nag ñu xam le ne kàddu yi ñu yëkkati, kàddu loo xam ne dañu ko jox muy ndigal, ndax dañ fi ànd ak sunuy kilifa, sunuy wayjur, sunuy jëwrin. Ki nga xam ne nag tey jii nga xam ne moom la ñu darajaala bis bi di sunu baay, bokk ak sunu baay benn baay, di sunu kilifa, ci ay kàddoom rek la ñuy yeesalee sunuy kàddu di ko jotal ci biir dëkk bi. Di xam le ne ñu ngi nuyu bu baax waa Touba Mbéjén mi nga xam ne ñoom la sunu borom dogal tey jii ñu teew ci dëkk bi. Waaye ñu ngi ci jiital nag bu baax imam bi nga xam ne mooy imam bu dëkk bi. Nuyu la yoo xam ne ñu ngi nuyu imam bi nga xam ne moom mooy njiital l'islam fii ci dëkk bi, moo fi toogal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, imam Baba Ndaw. Ñu ngi koy jox wàcc waayam bu baax. Waaye di nuyu ba tey borom dëkk bi nga xam ne moom it moo fi toogal président, man ngaa wax ne it moo fi toogal ñëpp rek. Ñu ngi koy nuyu bu baax, muy borom dëkk Serigne Baye Kabbu Mbaj. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox sunu nuyu bi nga xam ne moo jógee si sunu sëriñ bi, sunu baay ji, sunu jëwriñ ji Baye Tafa. Waaye nag ne mu ngi nuyu bu baax daayira Tasuud si xaar mi nga xam ne ñoom nii tey ñooy taxawu bis bi seen kéem kàttan. Masaalikul Jinaan nga xam ne ñoom ñii tey ñooy taxawu bis bi seen kéem kàttan. Baye Tafa nga xam ne moom lañ tuddee bis bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nee na bu sañoon jëmmi daayira bi ku ne, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fa nga ne la lay fekk jox la loxo, siyaara la, jox la sa wàccuwaay, te xam ne lii ngeen ko joxee rëy na ci moom lool, yéem na ko lool it. Nee na mi ngi leen nuyu bu baax. Waaye it mu ngi nuyu mbooleem dëkk yi nga xam ne it ñoo war dëkk bi te teew ci bis bi. Dalee ko jëwrin gi nga xam ne jëwrin Seydina Aliou nga xam ne mel nga ne mooy jëwrini mbooleem jëwrin yi, di jëwrini sunu jëwrin ñun ñëpp. Ñu ngi koy nuyu bu baax ak waa Anan. Baye Tafa ne mu ngi lay nuyu. Ginnaaw loolu it Baye Tafa nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, ku ne xam ne xaritam ak soppeem, man ngaa wax doomi ndeyam di doomi baayam, man ngaa wax doomi taalibeem, mbokki taalibeem. Baye Tafa ne mu ngi koy nuyu, mooy Mouhamadul Mbaj nga xam ne wóllëreem la, mbokk taalibeem la, ñi bokkoon doon jàng daara, bokk di jàng alxuraan, bokkoon di jàng ca Ndar, bokkoon lépp, bokk benn néeg bu ñu tëdd, bokk benn kër gu ñu nekkoon, waaye bokk lu ñu dundee, bokk lu ñu bëgg, bokkoon seeni soxla, ñu bokkoon it bokk sëriñ bi. Ndax mel na ni ñoo bokk jàng alxuraan, bokk doon bind. Am na yenn xasida yoo xam ne nee na ñoom ñaar ñoo ko bokkoon di jàng. Bu ñu jàngee ba noppi, Baye Tafa da koy jox mu téyel ko, bu noppee sëñ Mouhamed jox ko mu téyel ko. Nga xam ne bokk na ci xasida yu bari yu mel ni Muwaayibu ak Sindiidi yu mel noonu yëpp, ñoom ñaar ñoo def seenu farlu bopp, seenu njàmbaar bopp, seenu bëgg xasida yi ba jàngal ko seen bopp ñoom ñaar seen biir. Loolu nag bu amee rek da ngay xam ne ñaar ñooñu ñu bëggante lañ, ñu soppante lañ, ñu yéenante jàmm lañu. Kon Mouhamed Mbaj, Baye Tafa nee na mu ngi lay jox nuyoo bi nga joxal ko mbooleem waa dëkk bi, rawatina kilifa yi dëkk bi, ndax bu sañoon nit góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ne lay tudd sa tur, waaye mel ni ne yow bu la tuddee rek tudd na la, waaye tudd na waa dëkk bi yëpp. Nuyu ba tey alxaaji Mbaj, Baye Tafa ne mu ngi leen nuyu, mooy suñ jëwriñ ji toog nga xam ne moom it di wëlëre sëñ Alaaji Njaay mais nga xam ne moom it moom la ñu àndal nekk ca Ndakaaru, ak sëñ Abdoulaat Xuma mii doon waxtaan nekk ca Ndakaaru, waaye ñoom ñu bokk lépp, bokk sëriñ bi. Baye Tafa ne mu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu tamit Baye Alhaaji mais toog nga xam ne moom it ci lu baax lim leen wax ci Baye Tafa ak lim xam ci moom ak njàmbaar ba tax mu doon wax wax ju kawe jooju. Yow it Baye Tafa nee na mi ngi leen nuyu bu baax. Ñu nee na daal mi ngi nuyu mbooleem waa dëkk bi, waaye di leen xamal ne moom mi tey ak taalib rek la seen ron, ndax dafay ànd ak kilifaam di jëwrinam di sëriñam it, ndax bokkoon nañ di jàng ca Njaarim, bokk nañ di jàng ca Ndar, mu xamal ko lu bari ba noppi it ba mu ca jógee mu ànd ak moom fii ci Kaolack, mu xamal ko lu bari ci wàllu commerce bi. Waaye it mu doonan koo xam ne it ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, mooy baay Alxaaji Mouhamed Gueye mii toog, xam ne moo waral tey moom mi toog ci suuf. Ne leen présenté ne moom mi toog ci kaw magam la, kilifaam la, waaye ku ko jegale it, ndax bokk nañ jàng ba mokkal alxuraan, bokk bind kaamel, bokk nañ ci biir kër sëriñ bi ñoom ñaar, mooy kër sëriñ mu sëriñ Mourtada Mbacke, ña xam ne ñoom ñaar tey am na sëriñ bi ñëw suñu dëkk mi sëriñ Moustapha Mbacke, doomi sëriñ Mourtada Mbacke. Ci Ndar lañu xamee ñoom ñaar, ñu bokkoon daara ñoom ñett, ñu bokkoon benn daara, bëggante soppante ba tax tey sëriñ bi di jógee Touba chaque bis di ñëw fee suñu dëkk. Nee na mi ngi leen koy nuyule, di leen jox ak siyaareem, di leen jox seen wàccuwaay, di xam ne moom mi tey kilifaam la. Loolu lu muy jàngale tey nga xam ne tey moom la ñu darajaale bis bi, moo waroon na toog ci kaw, waaye sëñ Abdullah daf ko wax léegi ci ak yar. Yar googu nag moom la ñu jàngal. Jàng gi nag dama koy dalee sama bopp, man mi nga xam ne sama baay la. Sëñ Abdullah wax na ko léegi, xale du toog ci kaw baayam toog ci kaw. Moom mii tey dañuy jàngal, waaye ñoom jàngale gi nag du tey jii rek. Li sëriñ Bas doon wax ne ab taalibe du nekk ci biir rek, bu génnee ci biti wane leneen. Waaye damay gis ne moom mii mosuma gis mu sol mbaxana di ko nuyoo bay amben mii ak magam yi nekk ci dëkk ba. Waaw, waaye loolu yëpp nga xam ne ak taalibe képp la doon jàngale. Te sëñ bi nee na nag taalibe mënta ñàkk. Sëñ Abdou Lahat bi ki mag mi ne ko Mbàkke dafa am ñett yoo xam ne mënta ñàkk si nit. Mu ne ko ban ak ban la? Mu ne ko liggéey ak jàng ak xam-xam. Sëñ Abdou Lahat ne ko dolli si yar, ndax ñett yooyu yëpp nga tudd nit mën na koo am te amul yar, dana ko mujj ñàkk wala ñu mujj boole ko tëj ak li mu am lépp. Kon da ngay xam ne yar boobu moom la ñu jàngal. Waaye nag nee na mu ngi leen a jox ni maanaam nuyu kilifa ak yi nga xam ne ñoom la bokk, di ay baayam wala di ay magam te nekk ca dëkk ba, mooy imaam ak borom dëkk ba ak suñu xalifa Baye Mbay nga xam ne doomam a ngi nii toog, moom la yebal mi Seydina jëwrin Ousmane, nga xam ne moom mooy suñu jëwrinu daayira, moom rek doyoon na sëkk. Nga xam ne tey bu fi teewoon mel na ni Baye Tafa mbooleem waa dëkk bi rek teew nañ fi, ndax kii toog tey mooy doomi xalifa bi nga xam ne moo ñu jiite ñun ñëpp, moo ko teewal fii ci bis bi tey. Waaye mi ngi fi ànd tamit jëwrinam, xaritam, soppeem, di mbokk taalibeem Seydina Omar Siis Boussa, dëkk ci Touba Murit, xam ne bis bu mag boobu moom mi tey si kàttanam ak pexeem ak man-manam bokk na ci ñu ko fa taxawal. Serigne Khadim Gueye bu ñëwee tey si këram lay dal, moo ko fay dalal jamono yi njëkkee yëpp, mboolem kilifa yu ñëw ci biir dëkk ba ak mbàkk mbàkk yi ku mën a doon, moom mi tey ci këram la ñu dal. Nga xam ne moom it xaritu Baye Tafa la, di wóllëreem, di mbokk taalibeem, waaye di mbokk deretam. Moom it ku ne xam na ko ci biir dëkk bi, waaye teewul loolu yëpp mu jaaree Kawlax ngir ànd ak Baye Tafa, jox ko wàcc waayam, jox ko darajaam. Waaye loolu yëpp rek Baye Tafa ne mu ngi leen koy nuyule moom it, di leen ko siyaare ak suñu jëmm ju xeeb ji nga xam ne ñu dañoo ànd si moom, te it jege ko lool nag, te it mu mat ñu kilifa lool, te mat ñu roy waay nag, ñu koy xoolee bët yoo xam ne sëriñ bi wax na ko léegi. Dëkk bi nga xam ne tey mel na ni fi la bokk, mel na ni it mu ngi fiy jaamu Yàlla, te noonee la koy defee suñu dëkk. Cant yi nga xam ne dañ koy amal suñu dëkk, otom bu ñëwee tey ak mbooleem cant yi am ci biir dëkk ba, suñu daayira bi fu mu bëgg a dem buñ ko woowee day ñëw ànd ak ñun, wala mu boole ñu keneen ñu dem. Nga xam ne amul ngant, amul tolof tolof, amul benn jafe-jafe si li nga xam ne suñu borom cëral na ko, mooy li nga xam ne mooy jumtukaayam. Loolu nag da ngay xam ne kon ku koy def ku ne rek nit ku baax la. Kon nag Baye Tafa nee na lii ngeen ko tuddee maanaam kawe na njortoom lool, ndax bañoon na lu baree bari, waaye lu mënta ñàkk la ngir cër bi ngeen xam ne am na ko ci bis bi wala am na ko ci dëkk bi. Waaye it mu xam ne it li leen boole mooy sëñ Touba kese, te moom xam ne it ne moom sëñ Touba rek lay liggéeyal. Loolu bi ñu wàcc see rek feeñ na ci leetar bi nga xam ne jox nañ ko, dafa yegg si rek jébbal ko kenn, mu ne ko déedéet du demee nii, da nga koy yóbbaale, bu ñu demee ba ca barab ba nga joxe ko fa ci mbooloo mi nga ñu ngir ñoom ñoo ko moom. Nga xam ne moom bëggul sax kenn di xam li muy joxe wala lu mu dul joxe, waaye am na yéeney joxe rek, am na yéeney teew rek, am na yéeney jëf rek, am na yéeney ñëw rek, moom yéene boobu rek la ci am. Waaye lépp rek da koy def ngir Yàlla, te ngir Yàlla am googu nag feeñ na si yéen, xam naa ko, waaye feeñ na si ñu nit ñi nga xam ne ñun la bokkal deret, ndax gis nañ ni saa su ne bii jëf lépp lu muy jëf rek Yàlla kese mooy tax. Te it xam ngeen ne nag jëf Suñu borom daf koy fay, ndax boo leen ne ñun ñëpp ku nekk malaaka yoo xam ne ñu ngi sa mbagg. Waaw, yaakaar naa ne ku nekk am na ay ñaari malaayka. Lu Sëñ Cheikh Fall doon wax ne malaaka yooyu nag buñ ne dafa taxaw sa mbagg dana diis lool, bu fekkee day ànd ak yow dana diis lool. Kon ku nekk di ko bàyyi xel, xam ne ñaari malaaka yi ñu ngi sa wet, te bu ëllëgee yowmal qiyaam loo mën a jëf ñoom ñu ngi koy gis, loo mën a wax it ñoom ñu ngi koy bind. Kiraaman kaatibiina yaxlamuuna maa tafxaloona. Te it wax na ne sax bu ëllëgee yowmal qiyaam vidéo bii nga xam ne sa waay mi ngi koy vidéo nii, bu ñu demee ba yowmal qiyaam suñu borom dañu tegal vidéo yëpp, ñun ñëpp ñu jàkkaarloo moom. Ndem tubaab bi moom man loolu, bu ma leen waxee Yàlla mën nañ ko, war nañ koo gëm, ndax Yàlla moom dara ëmpul ko. Malaaka yi ñoom ñu ngi bind moom, dara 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 gaawiwul ko ba tax duñ ko bind. Mënoo jëf dara ba tax duñ ko bind. Maa yalfisu min xawli illa ladayhi raqibun xatiid. Waaw, suñu borom ne boobaa nag bu fekkee lu baax li nga doon def Baye Tafa di ko def fii ci Touba Mbéjén wala nga koy def ci beneen dëkk, boo ëllëgee boo demee ba fi jógee malaaka yi dañ lay tegal vidéo yooyu, mooy baax baax yi nga xam ne yaa ngi ko doon def, mooy wax ju baax wala jëf ju baax, defal la ko vidéo. Alquran naan la ala taqaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati lati kuntum tuxaaduna. Bul ragal dara, bul jàq si dara, bul tiit, jëf ju baax ji nga doon jëf ëllëg yowmal qiyaam suñu borom dana la ko fay. Moom nag xam gim xam ne jëf lu baax la rek suñu borom may fay, looloo tax muy woyefal mbiri ci boppam. Bis bii lu mu yëg la, lu ko yitteel la it, bis bii bis bu mu fonk la it, bis bu mu doon bàyyi xel la it. Mel na ni nii mu demee xëy na sax noonu la jamono tëddee, waaye moom bëgg-bëggam ak yéeneem ak cawarteem ci bis bi ak fi mu doon soññi bis bi ak ni mu doon waxee bis bi ak ni mu doon bàyyee xele bis bi, da nga yëg ne kii ku fonk bis bi la, waaye it ku fonk waa dëkk bi la, ku leen bàyyi xel la it. Kon da ngeen xam ne kon cër bi ngeen ko jox, nee na yel jàpp ngeen ne yeyoo na ko, waaye moom lépp daf koy delloo sant Sëñ Tuubaa rek. Ngeen xam ne moom Sëñ Tuubaa rek moo yeyoo ak sant. Waaw, loolu daal mu ngi noonu. Leetar bii nag mooy enveloppe bii ngeen gis, daf koy jox baayam di kilifaam di jëwrinam Baay Alaaji Géy, su ko defee mu jébbali leen ko waa daayira bi.
Seen mbokk taalibe Moustapha Guèye moo leen di nuyu si nuyoo bu gën a sell nag ak bu gën a rafet, nuyoo boo xam ne daa ànd ak cant, ànd ak ngërëm, cant goo xam ne xam nañ fu mu dalee waaye fu mu yem moom xamuñu ko, Yàlla rek koo xam. Gannaaw loolu maanaam ñuy nuyu suñ xarit, suñ doomu ndey mooy Mouhamadou Mbaj. Gannaaw Yàlla bu ma duggee ci dëkk bii moo tax ma dugg ci dëkk bii, te suñ diggante man ak moom yàgg lool nag. Waaw, lu ne séq nañ ko, fu ne jaar nañ fa man ak moom. Waaw, ci loo xam ne xëy na ay mbokkam xam nañ ko, loo xam ne it xëy na ay mbokkam xamuñu ko. Mu nekk sama xarit lool ba mujj gi ma jàppee ne nekkatul xarit, doomu ndee la. Waaw, ndax nuñ nekkee man ak moom la, ndax fu bëree bëri bëri bu ma demee an sa waaji rek lañ may laaj, an sa waaji Mouhamadou Mbaj. Ñu bëree bëri bëri Ndar, Kaolack, ñëpp fu sama xarit nekk rek xam nañ Mouhamadou Mbaj mii sama diggante ak moom nu mu demee. Dëkk bi nag dugg gu mu fi dugg gi ma dugg ci biir dëkk bii ak cant laa ko def, ndax ubbil na ma buntu yoo xam ne nii xamee naa fi lu ma xamutoon, muy ay mbokki jullit yu ma fi xam yoo xam ne nii ak dooleeku la. Ndax bu la Yàlla dimbalee nga am xarit bu baax, dolli ci ay xarit yu baax, maam yoo xam ne sa mbokk jullit lañ di sa mbokk taalibe, loolu ak cant la. Ndax kuy wut xarit yaakaar naa ne xarit bu baax rek nga bëgg. Waaw, yomb nag Yàlla moo la koy defal. Gannaaw loolu it sama mag laa àndal muy Mouhamadou Guèye, muy Ahmadou Guèye mii, Alhaji Ahmadou Guèye lañ koy wax nag, ndax dafa demoon Màkka daaw. Sama mag la, ñu bokk ndey ak baay. Bu ma sañoon sax du ma wax ndax moom mooy wax, waaye nag moo ma wax loo, moo ne ma naa wax rek, ndax ñun dañoo baaxoo fu suñ kilifa nekk. Touba Njaaw gee ma dëkk amut lenn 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 lu fa mos a xew, sama mag yi toog ma jël fa kàddu, mosul am. Du sama céet, du sama ngénte, du sama dara. Bu ngénte su ma amee doom buñ ma laajee dama naan kooku bëgg a tuddee rek. Amul sama benn xew boo xam ne mos naa am boo xam ne jël naa fa kàddu bu samay mag toogee. Waaw, ñooy ndax ñooy sama lépp. Bañ leen a sonal sax moo tax ma yéex leen koy wax, waaye bi ma leen ko waxee dañ na ma danga ñu ko waroon a wax ñu jógee foofu ñëw. Ba ma leen ko waxee loolu lañ ma wax. Kii di sama xarit di Omar Bousso, ñu bokkoon daara nekk Njaareem, bokkaat nekk Ndar, waaw, jaar fu ne, waaw, sama xarit la.
Kii doon wax nii sama doomu mag la, ñu koy wax Mouhamadou Lamine Guèye. Kaolack la nekk, suñ mag bi nekkoon Kaolack waajuram ñoo bokk benn baay. Daara la yoroon Kaolack, mu nekk fa ak moom bi waajuram wàccee moo continuer yor daara ja. Gaawaan la nekk yor daara ci côté Coofak bi noonu. Waaw, Mouhamadou Lamine Guèye. Kii ñu koy wax Seydina Ousmane, baayam mooy suñu xalifa ni ko Mouhamadou Lamine waxee. Daayira Touba Njaaw bi moom mooy jëwriñ ji, ñu koy wax Ousmane Guèye. Suñ doom baayam ñoo bokk benn baay, baayam mooy suñu xalifa di suñu lépp fi mu ne nii. Waaye man samay kilifa dama baaxoo fu samay kilifa toog rek man amatuma fa wax. Ñii ñëpp seede nañ ko, ñi ma xam ñëpp. Wante nag bis bii mënuñ si ñàkk a wax, ndax rëy na si ñun rëy goo xam ne te bañ ma koy wax it daf ma bett. Ba ma ko Modou Mbaye Mouhamadou Mbaye mi xooyee wax ma ko, dama ko ne seet leen ku ngeen ko jox, ndax man temps yi dafa am ci lu ma nekk. Mu ne ma déedéet, joxuñ ko kenn, yow lañ ko jox, ndax daaw lañ la ko bëggoon a jox am ku ko foqar ni. Noonu la ma ko waxee, daaw lañ la ko bëggoon a am ku ko foqar ni. Mu ne ma lii yëg-yëg la. Ma ne ko xam naa ne yëg-yëg la, waaye ma ne ko man Touba Mbadiène maanaam du ma toog ñu ma siy tuddee bis, ndax damaa bokk ca bis ba, ndax damay daan xëy ñëw di yendu si, waaw, di jaabante di dem di ñëw journée bi yëpp. Tey wax naa ko nee naa ko yéen ma aaye yendu bi ndax yéen ma tuddee bis bi, moo tax ñëw may yendu si de, waaye dama daan xëy di ñëw fii di yendu si. Léeg-léeg ma toog ba si kanam ma dem Kaolack, toog ba si kanam ma ñëwaat. Waaw, loolu lépp gannaaw Yàlla ànd bu rafet moo tax dëkk bi ñëpp xam nañ ma, maanaam ni ma demee ak moom. Nuyoo bi it ñu ngi siy jiital borom dëkk muy Kàbbu Mbaj bi Baye Tafa wàññeekoo, ñu ngi leen koy siyaare di leen ko jaale bu baax. Kere ñëw naa fi, yàgg naa fi, fekk naa fa waa cette place, fekk naa fa borom dëkk léegi muy Kàbbu Mbaj, waaye ñu bëri xëy na fekkuma leen fa woon. Keroog borom dëkk yi nekk si tund yi bi ñu ñëw fa lañ ma fekk, yàgg naa fa lool, ñëwoon ko di jaale si, ndax keroog bi muy gaañu xoo nañ ma wax ma ko, mais dafa fekkoon boobu suñ benn mbokk boo ko xam ne dafa soge woon fële côté Jawbe. Léegi nag ñu demoon doon toppatoo ay bagaasam, koo xam ne maanaam suñ doomu nijaay la, dafa de côté yooyu la doon liggéey, mu soge woon fa wàññeeku woon, ñu demoon doon toppatoo ay mbiram. Biñ ma ko waxee boobu man maa nga Tàmba, mais ca suba sa laa ñëw jaale si. Waaw, yéen waa dëkk bi yëpp ñu ngi leen koy jaale, ndax miinante woon nañ wax dëgg Yàlla lool sax. Mu nekk sama mbokk jabar, sama mbokk soxna si ma yore, mu nekk ay mbokkam ba yaay la ko daan xooyee. Waaw, waaye loolu lépp gis nañ yëg-yëg bi, gis nañ fonk gi ngeen ñu fonk ak fi ngeen ñu teg ngeen ñu foo xam ne nii maanaam suñ cër sax yeggu fa, loolu lépp gis nañ ko. Kon nag ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Ndax dëkk bii biñ fiy dugg yàgg na. Abdoulaat Xuma mii doon waxtaan suñ jarbaat la. Waaw, suñ jarbaat la, te xale boo xam ne xale bu baax la, bu am yar la lool. Waaw, nekk suñ jarbaat, bëgg lu baax lool it nag. Lépp lu muy yëngu rek fu dina nekk lay yëngoo. Maanaam boo demee ci daaray alquran yi nga xam ne nii ñun suñ waa dëkk ñoo ko yore, at bu jot la mu fay def dana laaj ca Ndakaaru gam nekk, ak laaj ni méttee, laaj waa Kaolack yi, laaj waa Touba yi, fu ne mu laaj fa, jëndal leen lu ne yóbbu ca daara ja. Ba fan yi ci mujj rek ñëw na Kaolack doon fa jënd fa 10 saako ceeb ak ay dëwlin nag, jënd fa lu ne yóbbu ko ci, man ak moom ñu ànd yóbbu ko ci daara joo xam ne suñ daaray mag la, suñ daaray doomu mag la. Man ak moom ñoo àndoon, ma yeb ko sama oto ñu ànd dem. Ba mu jógee foofu ànd naag kii Alaaji mii dem Touba yóbbu ko ci beneen daara bu nekk foofu boo xam ne suñ mag moo fa nekk, ñoo bokk ndey ak baay, mooy suñ kilifa. Kon nag loolu ñu ngi la ci sant, ndax loolu waroon nañu te mënuñ ko woon, te yaa ñu koy defal, yal na la ko Yàlla fay, fay ko mboolem jullit, képp koo xam ne jox na la ñaqam, yal na ko Yàlla fay. Yàlla yal na la Yàlla def mag, def la magul islaam, Yàlla gën a wéral cër yi te wéral cëru mboolem jullit. Te xam ne li ngeen sos nii, doomu aadama mënta ñàkk a yëngu ci dara. Ku Yàlla dimbale nag maanaam ngay yëngu di yëngu ci lu baax, loolu ndimbalal sunu borom la. Ndax am na ñoo xam ne tey ñu ngi yëngu ci leneen, heure bu ñu fa jógee maanaam réccu lañ ci jëlee, waaye lu baax ku ci yëngu ku ne boo ci jógee maanaam lu la koy gën a yokkuloo moom ngay wut, waaye doo wut lu la koy récculoo. Kon nag nga xam ne loolu ndimbalal suñu borom la. Yal nañu Yàlla gën a kàttanal te gën ñoo dimbalee ba nga xam ne lu baax yi ñuy yëngu yëpp Yàlla gën ñoo mën a rof ndimbalam bañ man ko. Ndax du ndam nekk si, du ndam de, xanaa da ngay sabablu, doomu aadama sabablu mënta ñàkk, waaye boo sababloo Yàlla moo lay dimbale. Waaw, ñay jëm si yeneen côté yi di defi leneen it, ñooñu loola lañ sabablu, Yàlla puus leen ci, di leen ci bamax, di leen ci gën a xirtal. Ku nekk si lu baax nag Yàlla dimbale la, Maanaam loolu ndimbalal sunu borom la, yal na ñu Yàlla gën a roof ndimbalam bañ gën koo man. Waaye nag cant bépp cant gu ñu war a sant rek sant nañ ko waa dëkk bii. Boole ko it di nuyu imaam muy Pape Ndaw, imaam Pape Ndaw. Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko jox nuyoo bi mu tegal ñu ko ci waa dëkk bi yëpp moom itam. Waaw, ñu ngi leen di gërëm nañ leen, sant nañ leen. Kontaan gi ñu kontaan moom wax dëgg Yàlla xam nañ ko ñun ci suñ xol, waaye mënuñ koo wax. Waaw, waaye nag tuddee gi moom bég nañ ci lool moom. Te boo gisee mbooloo mi xaw a néew sax, Mouhamadou Mbaj mii ci ngoon moo ma doon soññi, ndax man am naa ñeneen ñu ma bëggoon a àndal barab ba may nekk di liggéey, gars yi bëggoon nañoo ñëw, waaye Modou Mbaj ne ma cérémonie bi diggante tàkkusaan ji ak timis ji la. Gars yi bi ñu ma waxee ne ma ñu ngi ñëw nag, man leen nag gars yi nag neñ ma moom cérémonie bi timis lay jeex, tàkkusaan lay tàmbali, timis lay jeex, moo tax ñu bëri ñëwuñ. Mais am na ñu ma nekkaloon ñoo xam ne bëggoon nañu taal seen oto ñëw, gannaaw Yàlla loolu moo tax ñëwuñ. Bi ma ñëwee sax wax naa ko Modou, nee naa ko yow yaa ngi tax ma fomm ñi ma waroon a àndal, ndax yaa ngi ma nekk di ma pressing di ma pressing te tànt bi gisuma fa dara, ndax fekkuma sax ñu tegal ñu teg chaise yi. Waaw, ma ne ko mënoon nga maa bàyyi ak sama sago rek, man bu ma ñëwee ànd ak ñi ma war a àndal. Waaw, ndax ñu bëri bëggoon nañu ñëw. Waaw, loolu moom moo gën a yàq délégation bi. Waaye nag sant nañ, gërëm nañ. Waaw, bu baax a baax a baax. Waaw, yal nañu Yàlla may ñu teewee ko ay déwén yu bëree bëri, te lépp loo xam ne ni doomu aadama def na ko fii, yal na ko Yàlla nangu. Waaw, jëf ji ñuy def fii Yàlla bu mu nen. Waaw, yal nañu Yàlla musal ci ngistal, waaw, ak rëy rëylu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi dellu si waat di nuyoo mboolem ñi nekk ci suufu baas bi. Gannaaw bu ñu nuyoo it, ñuy am mbégte ak kontante di sant bu baax, waaye cant gi ñu ngi ci jiital si Abdou Lahad Xuma mii nga xam ne waxtaanam wii mu waxtaan léegi moom am na fu mu yóbbu nit ñi, waaye moom noonu rek la mel naka jekk. May faral di wax it ne nii nga mel dong nga war a mel, ndax réew mi ci ñi fi gën maam nga bokk, ndax maam Gànna Biraan Xumaam ngërit mooy sa maam ak maam Saadeer Xuma. Ñooñu ne képp ku ñuy sa maam te ñu xamoon seen taxawaay ci réew mi, boo melee nii nga mel noonu rek nga war a mel. Ñu ngi lay ñaanal bu baax di la wax ne kontaan nañu lool, am nañu mbégte. Ñun ñi nga xam ne ñoo tax waa dëkk bi xam la day ñëwoo fi benn bés ñu jëlee ci sa teewaay ak sa taxawaay lu ñuy teg kersa wala gàcc. Kon ñu lay xamal ne am nañu mbégte bu baax. Gannaaw bu loolu woy it ñu dellu si waat di sant bu baax di gërëm Sëriñ Moustapha Guèye mii nga xam ne moom lañ dara jaaloon bés bi, ak mu ànd ak ay bokkam. Mu mel ni moom bés bi xam nañ ci teewaayam ne dara jaale gi ñu ko dara jaale moom am na ci mbégte lool, ndax feeñ na ci jotaay bi, feeñ na ci doxalin bi, feeñ na ci lépp. Kon nag sëñ Moustapha ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sëriñ Modou mii nag nga xam ne moom gannaaw Yàlla sa xamel ci waa dëkk bi ci moom la jóge, nee na mu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mu ngi may leeralal, ndax yàgg na ma ko wax sax, di ma leeralal xalaaqa bi dox seen diggante, nga xam ne daanaka Sëriñ Tuubaa kese la. Nee na ca Ndar ngeen xamante, te Modou mii ko xool ba muy nekk Ndar ak léegi loolu xaw naa def ay at, ndax ñun ñii ay rakkam lañ, waaye bi mu dem Ndar fàttalikuñ ko. Kon xam nañ ne ba ngeen xamante yàgg na. Noonu la ko suñu borom xamalee it ak sëñ Seydina Omar Bousso mii. Mos na maa wax ne ma ba ngeen nekkee Ndar am na ko doon junj léegi ci biir kàddu yi, bu ngeen bëggoon a mokkal xasida da ngeen koy weccee ko Ndar yore ko, kenn ku nekk ba mokkalee sa morom téyel la. Loolu moom mooy ànduk taalibe dëgg dëgg nag. Nee na nag mu ngi am mbégte ak kontaante goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Waaye gannaaw bu loolu wéy ñu leen leerale ne bés bii biñ ko sosee ak léegi mu ngi bëgg yàgg, waaye ku ne xam na ne at mu jot buñ koy tàmbali alxuraan lañ koy laytaayalee. Mu am nag ay daara alxuraan yoo xam ne bés bu ma jàppee bés bi rek dama leen koy wax, ñuy taxaw di def ay limu kaamil. Bi ma ciy jiital mooy daara yi Sëriñ Babacar Sall ci Touba di suñu jarbaat, nga xam ne bi ñuy tàmbali jotaay bi ki nga xam ne moo leen joxoon mu doon jëng yëkkati xasida yi foofu la jógee, moom ci daaraam la yeggale woon alxuraanam daanaka. Waaye ñu ci tegit Ku ñu wax Sëriñ Dramé, magam ñëw na ci bis bi. At mu jot it maga ji day ñëw, jóge fii ci Kër Mor, Kër Mor Kumba, ànd ak Sëriñ Mapenda Cissé. Magam ñu ngi koy wax Sëriñ Baabu Yaasin Dramé. Moom wax na ma ne sëriñ li mu def ci limu kaamil xamul nu mu toll, waaye liñ si ñaan rek mooy Yàlla na ko Yàlla nangu te sotti ko mu nekk xéewal ak naataange, dàq seytaane, ñot di njëriñ ci barki Sëñ Tuubaa Seera Faal. Ku daayira bi it am nañu ci bokk ñoo xam ne wax nañu seen limi kaamil yu baree bari yu ñu ci def ak ay limu xasida. Waaye tamit Sëriñ Seexuna Siise di suñu jëwriñ, di suñu lépp, di suñu xarit, di suñu wëllëre, mu ngi may leeral leen ne keroog ba mu waajee ba xam fas na dana ñëw ci bis bi, jàng nab kaamil def ko addiya Rasulullah, waaye ñaanal ci waa daayira bi ak limu xasida yu baree baree bare. Kon bis bi xasida lañ ko lay taayale, alxuraan lañ ko lay taayale ak xasida ak sikkar. Kon ñu ngi ñaan sama borom ci barke Sëñ Tuubaa li ci des Yàlla na ko Yàlla yeggali barke Seex Faal. Di leen wax ne am nañu mbégte bu baax. Sëñ Moustapha, jëf ji it kawe na si ñun. Sëñ Moustapha addi jim joxe ak fi jamono toll, leetaram bee 10,002 la ci def, rëy na ci ñun lool. Waaye ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa fa mu jógee Yàlla na ko sama borom yokk ci barke alxuraan. Ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Seex Faal, sang njaboot sama borom def ci barke, ci barke Sëñ Tuubaa Seex Faal xasaayid yi. Sunu xol sedd na lool. Kon mën nañoo yëkkatee foofu jotaay bi te waaw, moom de mu may leeral la rek ne sëñ Omar ak sëñ Omar Bousso ak sëñ Kabbu ak ñoom ñoo nekk Ndoro Ndar, ñoo bokkoon benn néeg Ndar nee na. Waaw, kon loolu wala réewu yàgg la lool. Yàlla na sax, Yàlla na sax, Yàlla ngeen jékki ba seenu njaboot di ko doxal ci barke Seex Faal xasaayid yi, barke alxuraan. Gannaaw bu loolu wéy, kii nga xam ne moom la ñu doon rendre hommage ci bis bi di sunu doom muy soxna Fatou Khady Mbaj, nga xam ne bis bi mu ngi ñu ne ko ànd at mu jot. Yàlla dogal ca weer yee ci ginnaaw sama borom jiital ko, waaye ñu mu ànd ak ñu amaat beneen leneen lu ñu dabaat, muy sunu borom dëkk bi Sëriñ Moustapha Mbaj. Moom it sama borom Yàlla bokk ci ñi mu jiital balaa bés bi. Te daayira bi ni ma koy faral di waxee, moom mos naa nekk président bi ay at yi at lu jiitu mu koy yëkkati di ko jox keneen. Moom it ñu ngi koy ñaanal sama borom xare ko aljanna, moom moomee ak doomam jooje soxna Fatou Khady Mbaj, sama borom Yàlla tàbbal leen ci àjjana yi gën a kawe, moom ak mboolem ñoom fa fekk ci barke Sëñ Tuubaa Seex Faal, barke xasaayid yi. Kon xam naa foofu la ñuy wàccee kàddu yi di jox jëwriñ yi am kenn ku ñaan rek ñu yeeyu mbooloo mi dem jublu ci kër yi, dëndale reer yi ba waxtu jot ñu dellu siwaat ci baas bi yeggal liggéey bi.
Tawil lana humrana sahih lana badana wahab lana rusda wa tawfiqa yallahu. Yaa man ajaaba man istajaba habli ijaba fi sanidahi taqabbalallahu rabbuna si daawatana mimma nuhibbu bihi bi jaahi yasin. Barke borom Tuubaa.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى